Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Faatuk bakkan bi ci réew mi bari na lool te it tiital na askan wi lool. Gannaaw Aziz Dabala ak Wali bi ñuy waxtaanee ba tey noppeeguñu. Les Échos nee na ñetti nit faat nañu leen ci ay waxtu. Amadou Diallo di kenn ci ñoom. Moom nag nee nañ da doon jéem a wallu benn soxna boo xam ni ay agresseur ñoo ko toppoon, bëggoon koo agressé. Si la ko agresseur yi mujjee faat foofee ca Grand Yoff. Benn xale bu jigéen itam, ay atam ci 15 képp la toll, dañu koo faat ca Bargny te xaritam lañu teg loxo ci mbir mi. Bi si des te gën cee doy waar mooy benn nijaay boo xam ni daa jam jarbaatam paaka ñetti yoon ba mu daal di faatu. L'Observateur moom si Aziz Dabala ak ñi ko faat ci la dikk. Yéenekaay bi ñëw ci li procureur Saliou di ko bëgg si sept suspects yi, te mooy ñu mandat de dépôt leen, maanaam tëj leen ci kaso bi. Dossier bi, yéenekaay bi nee na jébbal nañu ko doyen des juges. Ba tax journal bi ne daal di ñëwaat ci identité septième suspect bi ak li tax papaam daal di koy yóbbu waa police. Waaye sept suspect yi nga xam ni ñoom ñoo am ci ñaari meurtre, ci double meurtre boobule di Nabou Leye ak ñoñam. Libération nee na mbir yi gën naa dëgër si ñoom, ndax nag parquet bu Pikine Guédiawaye sàkku na rek ñu ubbi benn information judiciaire ngir assassinat ak yeneen. Waaye itam ba noppi nag ñu mandat de dépôt leen ñoom ñëpp. Ñoom nag démb lañu leen defeere, dañoo rek amaat retour de parquet di xaar nag dogalu juge bi ci ñoom. Septième personne bi nag, papaam moom moo ko daal di livré waa police gannaaw bi nga xamee ni Libération fësal na identité am. Moom nag daa watu woon ngir bu ko enquêteurs yi xàmmee ci image bi nga xam ni moo nekk ci caméra de surveillance yi. Moom Fallou Diop, bi ko enquêteurs yi di déglu, bu ñu sukkandikoo ci Le Témoin quotidien, li mu leen xamal mooy daa gunge woon Lamine Diaw dong ngir mu daal di retirer ay Wave, waaye nag laalewul taxewul ci leneen. Ñoom ñëpp nga woon kon ci ba ñuy retirer 5000 yeeg 3000 yi. Mu mel ni kon dañu doon marquage à la culotte Lamine Diaw ndax bu mu daw ak xaalis bi. Nabou Leye moom xamle na ni daa yóbbu Aziz Pikine Icotaf, xaar ko 30 minutes laata mu koy déposé ca Carrefour tali bu bees. Mamadou Lamine Diaw alias Modou Lo nee na moom daa xoj Aziz ci loxo càmmoñam laata muy génnee paaka bi mu roofoon ci ginnaaw ceinture am, te nee na nag paaka boobu sax fa la ko bàyyi laata muy dem ak ñaari téléphone victime yi. Laas ñëwaat na ci Bennoo mi nga xam ni taxaw na temm contre président Diomaye mi bëgg a tas CESE ak HCCT, ndax député yu Benno Bokk Yaakaar yi nee nañu njiitu réew mi daa manqué rek élégance politique wala élégance républicain. Ñu xamle ni plénière du am alxames bi ñu jëm comme ni ko président bëggee, te nee nañu nag bu fekkee ni que njiitu réew mi tas na Assemblée nationale, député yi duñu voté habilitation wam. Ba tax Walf Quotidien ne gatsa gatsa moo am ci Assemblée nationale ndax tas HCCT ak CESE bi Diomaye bëgg, député yi faree ci majorité bi ànduñu ci benn yoon. Bougane Gueye Dany ne priorité yi daal ñoo ngi feneen. Mamadou Lamine Massaly ci la ci Révélation moom it nee na urgence bi jamono ji mooy déclaration de politique générale bi nga xam ni Ousmane Sonko moo ko war a def. Ba tax Direct News ne Diomaye bëggul lu dul rek jàppale Sonko ba du jàkkaarloo ak député yu Bennoo yi. Jamono jooju nag fekk na état bu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil, jël na 30 mesures ngir nag yorinu ko ndox mu sell mi ci réew mi, te loolee financement bu 1627 milliards moo ci war a jëm. Am na benn comité boo xam ni taxawal nañu ko ngir application projet bi di Grand Transfert d'eau GTE. Ousmane Sonko mi nga xam ni itam mooy elimaanu jëwrin yi nee na discrimination di bodde konte warul am si njëgal ndox yooyule. L'éveil moom it ñëw na ci ASER mi nga xam ni amal na renégociation contrat, ba tax village yi nga xam ni ñoo waroon a am courant ci contrat boobu jóge na ci 1500 jàpp 1740 villages. Air Sénégal SA ak jafe-jafe yi nga xam ni moom lay dund jamono ji, 24 heures moo ngi ñuy xamal ni El Malick Ndiaye di jëwrin bi ñu dénk wàllu ko transport terrestre ak aérien dina ko saafara. L'évidence ñëw ci Amadou Ba bi mu ne nag moo ngi def ay pexe ci wàllu politique, ndax nag moo ngi jéem a jege ki nga xam ni moo di Idrissa Seck. Ba tey yéene kaay baa ngi ñuy xamal ni Mimi Touré tabb nañu ko au représentant du chef de l'État. Tribune moom ci plainte bi nga xam ni Woodside plainte na ko état bu Sénégal ci la xëy tey. Yéene kaay bi ne pression fiscale moo fa jaar, ndax fisc bi 41 milliards lay laaj Woodside. Foofee la xëccoo bi daal di tàmbalee ci diggante état bu Sénégal ak Entreprise australienne boobule. Dakar Presse di ko dëggal, ndax yéene kaay bi nee na coowal Woodside ak état bu Sénégal, tribunal bu Ndakaaru rangu na ko. Fi la ñu dar keppee li ci yéenekaay yi ma doo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.